Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Karamatu Xatiyat yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di jaajëfalaat bu baax a baax Cheikh Ahmadul Bachir Touré, te di am mbégte ci moom lool, ni ma ko waxoon ci suba rek, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam Cheikhul Xadim, ci liggéey bu rëy bi mu doon liggéeyal alayhi salaatu wasalaam, te di ko jaamu boromam, te mooy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Di ziare bu baax a baax sëñ Abdou Wali, moom day xam naa ne ci kéemaani sëñ Tuubaa la bokk. Yàlla na gën a wér te gën fee yàgg, te sëriñ bi gën koo ubbi. Waaye di jaare ci moom it di siyaare sëriñ Bamba Mbay, waaye di siyaare mboolem mbokki taalibe yépp rek. Tey soññuwaat sanu bopp, di soññuwaat ñëpp ci liggéey bi nag. Waaw, nu bokk ko songu rek te yëkkati ko, te fas yéene dootu laal suuf nag ba fa kanamu borom Tuubaa rek. Xanaa kon rek ñu dikk ci xasida gu tedd gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, di Minanu Baaxil Xadiim fi Mu'jizaati Raaxil Maxdum. Moom day daa bokk ci xasiday sëriñ bi, ni ma ko wax woon ci suba, waaye nag di xasida gu beru, ndax sëriñ bi mbiram day nuroo ak alxuraan lool ci aw dikkiin ak ku defin, ndax moom léppam alxuraan la. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ci alxuraan lay tànqe di ko sotti muy xasaayita bi. Xasida yépp ci alxuraan la leen jële. Benn muy xasida gu mu tënkee aaye alxuraan, wala xasida goo xam ne boo ko teewloo te settantal ko rek da ngay gis ne lii maanaam yépp dara génn ci alxuraan al karim. Minanu Baaxil Xadiim fi Mu'jizaati Raaxil Maxdum nag bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi ci ay ayaati alxuraan la leen tënk, la ko tënkee. Mu bokk ci xasida yu mujj yi itam, ndax sëriñ baa ngi ko liggéey ginnaaw tukkib géej gi, bi mu ñibbisee ba jóge Daarul Manaan ba dem gànnaar nag, foofee ca gànnaar la ko liggéeyee. Waaye sëriñ bi teeloon naa dànkaafu ñëpp ci ñu bañ a jàppe demuk gànnaar gi ni ñu jàppe woon demuk géej gi, ndax moo waxal boppam ne tukkib géej gi ab liggéey la woon, waaye tukkib gànnaar gi ak fayiku la woon. Kon suñ borom la ko yabal mu dem ci géej gi liggéey li sangam bi alayhi salaatu wasalaam, ba liggéey bi mat sëkk sëkk sëkk, sëriñ bi ñibbisi, suñ borom nag yabal ko gànnaar ngir mu fay ko ji fa. Loolu mooy lu soob suñ borom, ndax sëriñ bi daana wax ne daana tudde gànnaar ardu saalihiina. Kon ku ne na xam ne demu gànnaar gi moom dara waralu ko woon lu dul rek fay ko ab liggéey moom sëriñ bi. Waaw, Minanu Baaxil Xadim moom sëriñ baa ngi ko liggéeyee gànnaar ci weeru korite, weeru shawal, bisub àllarba, doon 8 fan ca weer wa. Nga xam ne àllarba joojee ci lañ wari ba àllarba ji dellu see nag, ci la sëriñ bi liggéey xasida ko tedd gii di Minanu Baaxil Xadim fi Mu'jizaati Raaxil Maxdum. Waaye li ci gën a yéeme mooy xasida gi dugg xasida goo xam ne sëriñ bi daa toog ci kaw suuf di ko liggéey, baa ñu wàcceel ko ko ci kaw suuf, déedéet. Sun borom subhaanahu wa taala moo yéege sëriñ bi fa moom, gërëmal ko boppam, santal ko boppam, fayal ko foofee boppam moom sëriñ bi. Fa ko suñ borom defale teraanga yu rëy yu mag yooyu nag, fa la doon liggéeyee xasida gi ngir sante ko boromam subhaanahu wa taala ci nettali maanaam ngëneel yu rëy yi nga xam ne suñ borom defal na ko ko te mësu koo defal kenn te dootu ko defal kenn. Diftu lazi xiraay li ataaba waxaadali maa lam yuril aqtaaba, maanaam nga xam ne benn aqtaab mësu koo teg bët, mësoo dégg aw riiram, pëndam mësulaa xeeñ. Loolee la sun borom defal sëriñ bi foofee nga xam ne fa la ko woowoon ca boppam ci teewaayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, santal ko boppam, gërëmal ko boppam. Muy xasida gu yéeme moom Minanul Baaqil Xadiim, di xasida goo xam ne ni ma ko waxee léegi rek.
Daa am lu mu nuróoleeg seexam bi di wakaana xaqan alaynaa nasrul muminina, ndax xasida yi moom du yu sëñ bi taalif sax, donte loolu waxin la, waaye xasida moom sëriñ baa ngi koy toxale ca lawxul mahfuus, fa la sëriñ bi toxale ay bindam. Mbooleem xasida yi ma nga fa lawxul mahfuus, fa la ko sun borom defal sëñ Tuubaa. Lu ca sëriñ bi soxla nag toxale ko foofu, indil nu ko, nu jariñoo ko. Bi mu yegsee ci xasida ak wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minina, ni ngeen ko xamee ak yooyee ci xewoon ba naar yi dikkee te sëriñ bi bëgg faj seen aajo, diggante boobu taalif xaju fi, sëriñ bi kun fa yakun gi ko seen borom mayoon muy alali boppam moom la jëfandikoo. Nga xam ne daa dugg ci biir xayma bi jëfandikoo kun fa yakun, xasida gi wàcc, mu génn tàllal ko naar yi mu tooy xipp. Yaquudu li kun fa yakunu aaji min ka bila iqdin wala taaji. Moo tax xasida ak wakaana xan nuzul la, xasida gu nu wàcce la, ni na mu toll rek la wàcc, nga xam ne araf wu njëkk yi ak wu mujj yi ñoo deppendoo ne tegg ci loxol Sëñ Tuubaa, mu ne ko tegg ci loxol naar yi. Waaye Minanu Baaxil Xadim nag moom day xasida goo xam ne sëriñ bi ca kaw, waaw, foofee soob suñ borom, fa la ko suñ borom woo, teral ko, fay ko, gërëm ko. Sëriñ bi di nettali ngan googee ak xéewal ya ko suñ borom defal. Xéewal yooyu ak may yooyee nag mooy Minanu Baaxil Xadim fii mu'jizaati raqim. Jërëjëf sëriñ Waly ci baat bi nga xam ne taxaw nga ci bu baax a baax, te mooy baatu al baax yi wala yaa baax yi. Baatu baax yi bi moom li waral sëriñ bi di ko jëfandikoo ci xasida gi lu baree bari mooy lu ngeen dégg Sëriñ Tuubaa wax ko ci rek, loolu luy des la, lu fiy sax la, du fi jóg fii ak maanaam mbir yaa ngi dox rek, loolu di fi des. Te bu àdduna jeexee am na yeneen i barab yuy dikk, loola dafa day ànd ak moom di des. Bu yooyee jàllee am na barab buy mujj muy àjjana, loola dafay des. Sëriñ bi mbiram maanaam day dolliku, di gën a baax, di gën a neex, ni ko Sëriñ Muntaxa waxee, day gën a baax, di gën a neex ba àjjana. Loolu moo waral muy jëfandikoo baatub albaax yi. Jërëjëfe sëriñ Waly ci kàddu yu rafet yi nga xam ne indi nga ko. Minanu Baaxil Xadiim nag, ni ko Cheikh Ahmadul Bachir waxe léegi, maanaam ku ko tudd rek da nga tudd Cheikh Abdoul Ahad. Boo ko tuddul ci saw làmmiñ it sam xel dana ci dem, ngir taqoo gum taqawoon ak téere bi, ak bëgg gum ko bëggoon, ak féetewoo goo xam ne féetewoo na ko. Ndax daana wax moom Cheikh Abdoul Ahad daal ne man Abdoul Ahad day lu ma amul ci sëriñ bi ñi ko ci am bariwut, te man Abdoul Ahad day lu ma am ci sëriñ Tuubaa maa ngi ko jëlee ci barkeb Minanu Baaxil Xadiim. Loolu wax ju wér la joo xam ne Cheikh Abdoul Ahad daana ko wax. Li sëriñ bi doon junj moom sëñ Basiiru ci baydu tedd woowu yi nga xam ne nun dañuy jël ak xasida ak lëmm tudde ko sunu doom, ñuy dal ci sunu kaw. Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ne sëriñ Tuubaa la, moom day ba muy tuddee xasida gi doom sax, tuddewoo ko sax jëmmi ak xasida lëmm, tuddewoo ko sax aw bayit, benn bayit la jël, benn bayit la jël, tudde ko ñaari doom moom Cheikh Abdoul Ahad, muy Xadimul Bachir ak Xadimu Nuur, di ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe. Wax nañ ne keroog bi mu leen di tudd, maanaam bayit wii la wax, nga xam ne sëriñ bi maanaam daa tudde boppam foofu moom Cheikhul Xadim Xadimul Bachir, waaye tuddewaat foofu boppam itam Xadimu Nuur. Sëriñ Abdoul Ahad tudde kii Xadimul Bachir, ka ca des mu tudde ko Xadimu Nuur. Nga xam ne loolu ci kéemaani Cheikh Abdoul Ahad la bokk, ci bëgg gum bëgg xaside yi ak jagoo gum ko jagoo. Am na ci mag ñi ab jàngkat bu baax boo xam ne ñu bari xam nañ ko, ñu daan ko wax Sëriñ Moustapha Joxaane, ku Sëriñ Abdoul Ahad bëggoon la. Sëriñ Abdoul Ahad daawu ko wooyee sax Moustapha, Bara nii la ko daan wooyee, Bara nii nga xam ne mag ñi Baraan Joxaane lañ ko daan wooyee. Sëriñ bi da ko bëggoon ba tere ko ne ko bul demati fenn, del toog fi sama wet di ma jàngal Minanul Baaxil Xadim, loo bëgg ma def ko. Muy jëfee ndigal loolee ba am aajo jum jàpp ne ju far la, jum war a doxi Ndakaaru, mu ne du tàggu sëriñ bi, day daw rek dem Ndakaaru lijjanti ko, gontu dellu si. Gannaaw jàng na ci suba gi ba noppi, Suba lay jàngaat, diggante si mën na cee daw dem Ndakaaru lijjanti aajoom joojee dellu si. Waaye Yàlla dogal na ba mu ñëwee bay tolloog Tëngéej rek fa la defee accident, nga xam ne ci la ko Yàlla moome. Nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa kenn du jooy ak moom, moom Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla na sëriñ bi dolli ay ngërëm moom sëñ Baraan Joxaane moom yi, te taaf na ci barkeem, ci barkeem mburtum xasaayid yi. Muy xasida goo xam ne ku xam Cheikh Ahmadul Bachir, turandoom sëriñ Basiiru Ture mi, xam nga Minanu Baayil Xadim te bëgg gum ko bëggoon ak bari gum ko daan bari la jàng, ba sax bi muy liggéey téereem bu tedd bi jëmee ko ci waajuram mi Cheikhul Xadim, tur woowu sax la ko jox. Nga xam ne daa àbb tur wi sëriñ bi tudde xasidaam gu tedd gi, tudde ko téereem boobu di Minanu Baayil Xadim fi sirat Cheikhul Xadim. Nga xam ne Cheikh Ahmadul Bachir ku bëggoon Minanu Baayil Xadim la. Am na ci ay jagle yu bari yu rëy, maanaam Minanu Baayil Xadim yu jëkk yaa jëkk jëkk sax booba tarjumaan ju njëkk, tarjumaan ju guddi ji nekku ca woon. Waaye gannaaw bi nag ci bagage yi Cheikh Ahmadul Bachir ci la ko sëriñ Moustapha gisee, ñu soog ko nag bindaat indi ci tarjumaan ju mat ju guddi ji nga xam ne moom la téere bi àndal. Waaye lu ko jiitu sax mag ñi amuñu ko woon, waaye sëriñ Bachiru ci farloom moo na ko si bàyyil bi Cheikh Moustapha Bachiru dimbale ñu ci ba tarjumaan jooju tey ñëpp mën cee jot, mën koo jëriñoo, di Minanul Baaxil Xadim fi mu'jizaati Raaqil Maxdum. Ne Minan képp ku taxaw ak moom, maanaam boo koy xool day mel ni ñeenti jéego la lay jéggil teg la ci loxol Sëñ Tuubaa, mooy xuddan wa nuurun wa ridan wa baraka. Ñeent yooyu la lay jéggil rek teg la ci loxol Sëñ Tuubaa. Waaw, boo nee taq, boo nee càpp Minanul Baaxil Xadim ci bàyyi woo, li muy njëkk a def ci yow mooy ak jub. Waaw, nga yor jubug suñ borom gi, nga xam ne li Sëñ Tuubaa bëgg rek ngay def, ci ngay xëy, ci ngay gont. Day mel ne leneen mënoo ko, ni suñ borom bind malaayika yi ba mënuñoo mooy Yàlla, ku taxaw ak Minanul Baaxil Xadim te dëppoo, loolu la Minanul Baaxil Xadim def ci yow. Waaye bu ngeen doxee ab tuuti rek, Minanul Baaxil Xadim suur la ak leer, leer ak Yàlla goo xam ne ku la xam dana xam ne yow am na loolu gane si, da nga dem ba xamal ko sa bopp. Waaye bu loola saxee sax sax sax, la cay topp rek mooy ngërëmal Yàlla, nga am ngërëmal sëriñ bi, am ngërëmal Yàlla. Déggoon naa ci Cheikh Moustapha moom sëriñ Saliou mu wax ne képp ku toog ci ab jotaay bu wéet jàng xasida ak Minanul Baaxil Xadim, jàngin wu teey, juróomi Minanul Baaxil Xadim ku ko jàng ci benn jotaay bu leer te fas te ngërëmal Yàlla, bala nga faa jógee am ko. Kon Minanul Baaxil Xadim kon day wane ne loolu ci sëriñ bi wax bokk na ci li gën a gaaw a maye ngërëmal Yàlla, ci ngërëmal Yàlla moo gën àdduna ak li ci biiram. Waaye soo xasee am ñett yooyu nag, li ciy topp rek mooy barke. Barke nag bu ko jaam bi xasee am dootu tàggoog moom, dalay teral fii ci àdduna ba nga bàyyi ko fi mu ànd ak yow barsàq teral la, ànd ak yow bis penc teral la, ànd ak yow àjjana teral la, dellu si koo fi bàyyi mu des ak moom di ko teral. Loolu képp ku ko bëgg da ngay taxaw xasida gii di Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaati Raaqil Maxdum. Minanul Baaxil Xadim nag, ni ko sëriñ Basiiru waxee, xasida ak boppam la, di 217 bayit ci ay abiyaat. Waaye am na xasida goo xam ne foo fekk Minanul Baaxil Xadim ñooy ànd. Léeg-léeg sax ci mool yu mujj yi nga gis ko leen tàqale, waaye ëpp naa def, ndax ñaar ñu Yàlla boole, ku xam dara doon tàqale. Mag ñi wax nañ ne kóllëre, sëriñ Chouaïbou daana wax ne kóllëre gu Yàlla fas man Chouaïbou duma ko tekki. Am na ku ma salaat sëriñ Saalihu ci xasida ak Nuuru Daarayni, ci Ahmadu Moxniyan bi ak Yaazal Wujuudi bi ak yaa Seydi bi, ndax sañes naa jàng rek Nuuru Daarayni fi mu yem nga yem fa, am yi mëneesu leen a ñàkk a jàng. Waaye la ko sëriñ Saalihu tontu woon rek moom laay bëgg a indi fii, ndax sëriñ Saalihu da ko moom de borama leen boole woon, moom de borama leen boole woon. Waaw, gannaaw borama leen boole woon nag, la gën rek mooy boole leen muy benn, boole leen muy benn. Nga xam ne sañee su la jàng Nuuru Daarayni te jàngoo Ahmadu Moxniyan, sañee su la jàng Nuuru Daarayni ci jàngoo yaa nu mu tuddati yaa Seydi. Loolu booleeg Sëñ Tuubaa la. Waaye Minanul Baaxil Xadim ak Wadoodu du yaari xasida, genn xasida la, ndax lu ci ne xasida ak boppam la, waaye borom xasida yi moo leen boole ñuy benn. Kon war a sutu leen a tàqale, benn lañu.
Ndax mag ñi wax nañ ne bi Minanu Baaxil Xadim génnee ci fa gànnaar, sëriñ bi dane Minanu Baaxil Xadim man dong maa ko yaayoo, maa ko moom. Sëriñ Amsatu Jaxate ci baax ga ak laabir ga ak bari njariñ ga ne ko Mbàkke ana nun nooy def ak nun? Mu ne yéen wadoodu mooy seen wàll. Nga xam ne Minanu Baaxil Xadim sëriñ bee wadoodu nun dongo yee mun noo tàggoo. Sëriñ Saliou daana wax ne njanaaw la ak i donxam. Kon wadoodu kun li abadan bil wuddi ci Minanu Baaxil Xadim la bokk. Sëriñ Saliou daana wax ne ku fa bàyyi Ahmadu Moxniyan day mel ne am soow moo xam ne dangaa tonni niw wa, waaye kuy jàng Minanu Baaxil Xadim bàyyi fa wadoodu daa mel ne danga amum soow tonni niw wa. Waaw, boole woon leen de mooy gën a piire, ci la soow mi gën a piir. Waaw, wadoodu kun li abadan bil wuddi di xasida gu yéeme goo xam ne mooy jeexalu Minanu Baaxil Xadim fii mu'jizaati Raaqil Maxdum. Kon loolu tamit dina ko ñëpp xam ne moolkat yeeg bindkat yu yees yi nañu xam ne mbir yi nañ ko bàyyi ci cosaan. Sëriñ Fàllu daana wax ne maanaam sos amatul, sof rekk fi des. Waaw, te mag ñi dañoon nañu ak réer, seen kumpa dañ na ci Sëñ Tuubaa. Moo tax lépp lu mag ñi daan jëfandikoo daan ko jëfe nañ ko ci bàyyi rek, bàyyi ko noona, ndax ñoom dara dara ump leen ci, xam nañ sëriñ bi jëfandikoo dund nañu ak moom. Waaw, te xasida la goo xam ne képp ko bëgg bëgg Sëñ Tuubaa, nga xam ne da nga bëgg sa bëgg Sëñ Tuubaa, maanaam sax dakk saf sap tey dolli ko te dootu dakk, del jàng Minanu Baaxil Xadim. Maanaam bokk na ci liy tax a gën a bëgg Sëñ Tuubaa mooy Minanu Baaxil Xadim. Bokk na ci liy tax a gën a xereñ Sëñ Tuubaa mooy Minanu Baaxil Xadim. Képp ku takkook boobu di ko jàng, waaw, da nga doon ko xereñ ci sëriñ bi, da nga doon ko yeewu ci sëriñ bi, da nga doon koo xam ne sa kumpa dana dañ sa digg ak Sëñ Tuubaa. Te murit buy dund ci kaw suuf di dem ak a dikk, te diggam ak Sëñ Tuubaa kumpa des ci, na xam ne ajom fajagut. Waaw, murit dëgg balaa ajom faju kumpaam day dox, day dañ diggam ak Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa ñun ñëpp bokk nañ xam ne sëriñ bi du fi jóg, sëriñ bi ko fi sax la, te it sëriñ bi ku jege la. Kon koo xam ne amu maanaam sa kumpa dañagu ci rek, xamal ne say jéego des na. Te bokk na ci li gën a gaaw a daj jéego yooyee sa digg ak Sëñ Tuubaa leer nañ mooy Minanu Baaxil Xadim moo ci gën a gaaw. Sëriñ Bay Jaxate am na fu muy tagg sëriñ bi ba di ko wax ne ko ku dul yàlla ay yëfam la la may, waaye yow dala sopp ba jëmmam la la may. Maanaam jëmmi yàlla jooju yi nga xam ne sun borom subhaanahu wa taala ci baaxam moo ko may Sëñ Tuubaa, nga xam ne ku dul Sëñ Tuubaa amoo yàlla, dangaa am ci yàlla nag, waaye Sëñ Tuubaa rek am yàlla, dëgg-dëgg am yàlla. Loolu sëriñ baa ngi koy junj ci xasida gi: wa jaaha rabbi bi xadril azama saatil karimi minanan muazzama. Allahu akbar, allahu akbar. Ah kay, minanan muazzama la kay. Waaw, xéwal gi gën a màgg ci xéwal yi mooy am yàlla, te Sëñ Tuubaa am na boromam ci liggéey bi mu doon liggéeyal yàlla ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, te wax na ko mu leer nañ ci xasida gu tedd gii di Minanul Baaxil Xadim fi mu'jizaati Raaxil Maxdum. Moom da xam naa suñ ko toppee du fii ci maa ngi bëgg a guddal, day mel ne Sëriñ Basiiru daa ubbi woon rek digg ne mi ngi dellu si, Sëriñ Waali itam ñëw feelu ko dox ab diir digg ne mi ngi dellu si. Kon damay topp ci seen ginnaaw rek, may dig leen ne maa ngi dellu siwaat ci xasida gu tedd gu màgg gi di Minanu Baaxil Xadim fi mu'jizaati Raaxil Maxdum, ginnaaw bu ma dégluwaatee gaa yu baax yi ba ca kanam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.